Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggalul xare Badar? Màggalul xare Badar, lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko? Te pourtant xare la boo xamante ne xare bu difficile la woon, xare la boo xamante ne jullit ñi ñi ngi tolloon ci 313 personnes. 313 personnes la ñu woon. Naka noonu yéefar yi nekkoon lu tolloog 1000 personnes ci xayma. Mbokk yi, xool leen 313, ndax mën nañoo xeex ak 1000 personnes? Te li ci gën a yéeme moom mooy que ne jullit ñi demuñu woon pour xeex. Jullit yi demuñu woon pour xeex. Njëggu Abu Sufyaan moom moo taxoon ñu demoon. Jullit ñi demuñu woon pour xeex, préparé wuñ ko woon. Mbokk yi, xeex boo xamante ni préparé woo ko ba pare nga nekk 313 personnes, ñi nga nar a xeexal ñoom ñu nekk 1000 personnes, ba pare ñoom ñu préparé xeex bi. Rax si dolli mu nekk weeru koor, nga xamante ne am ci saxaaba yi ñoo xamante dañoo wooroon, am ñoo xamante ne nag moom wooroo ñu woon, ndax tukki maye nañ ci nit ki bu ko neexee mu dog, bu ko neexee mu woor. Waaye saxaaba yi dafa am ñoo xamante ni wooruñu woon, am ñoo xamante dañoo wooroon. Loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo ci gën a wér. Léegi ñu dem tombeeg yéefar yi, ñoom préparé nañu pour xeex, nekk 1000 personnes ak lu ko ak lu topp. Jullit yi, Yàlla def ci seen bët yéefar yi néew. Yàlla fekk boobu dafa doon wane kàttanam ak dooleem. Mu mel ni que ne yow boo xoolee ñii daal, da ngay gis ne ñii daal dañoo néew, ñun ñoo leen ëpp. Loolu la defoon ci bëtu jullit ñi. Léegi loolu Yàlla lam ci namoon, Yàlla nee na li yaqdi Allahu amran kaana maf'ula. Moom dafa bëggoon a wane benn mbir boo xamante ni mënta ñàkk, mooy tampon diggante jullit yi ak yéefar ñi ñu daje. Loolu moom moo waraloon mu wan ne jullit ñi, yéen ñii kat ñii ngeen di nar a xeexal dañoo néew ci seeni bët. Te fekk ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu laajtee ne yéen ñaata ngeen di lekk, laaj ko ci yéefar yi, gëstu ko, ñu ne bés bu nekk dinañu lekk lu tolloog 10 giléem. Xam nga ne mbokk yi, luy lekk 10 giléem chaque jour, nit ñu bari lañu woon, nit ñu bari lañu woon. Tax ngi gis ngeen giléem ni mu toll. Yàlla def ñoom ñu xeex xeex bi ànd ak seen ñi woor, ànd ak ne préparé wuñ ko, ànd ak ne dañoo néewoon, ñu gañe, ñu gañe. Léegi ñoom ñëpp 313 personnes yooyu yëpp, saxaaba yi, lan moo tax saa yu xare Badar jotaatee ci année boobu noonu ñoom màggaluñ ko, defuñu ko mu nekk màggal? Te loolu ngañaay la lu fooro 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 foor ci lislaam. C'est parce que dañoo xam ne nekkul sunna, nekkul lu Yàlla santaane, nekkul lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Dañoo tegoon seen tànk fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, moom moo tax ñoom defuñu ko woon. Lii li tax ma wax ko moom mooy que ne dafa am ñoo xamante dañuy wax ne màggal gi li ko waral moom mooy que ne sëriñ bi dafa amoon ndam, dafa amoon ngañaay, moom moo ko waral, moo tax mu ci doon sant Yàlla ak yu demee noonu. Ñu wax leen ne leen ngañaay boobu noonu su fekkee ne am na, mënta romb ngañaay bi saxaaba yi am, te pourtant ñoom defuñu loolu, te Yàlla ñooñu la ñu royloo. Fa bi hudaahu muqtadi, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Yàlla nee na seen njub laa leen royloo ñoom saxaaba yi, boo leen gëmee comme ñoom ni ñu gëmee woon, tegu ngeen ci yoon. Ñoom defuñu ko woon, ànd ak xare yiñ gañe yépp.
Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan wàcc ci moom. Alxuraan lu ko gën a màgg, Jibril lu ko gën a màgg, ñëw di wax ak yow, ñëw ne la iqra. Loolu lan moo ko gën a màgg? Yàlla yónni la, lan moo ko gën a màgg? Waaye loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggalu ko, déedéet. Ak ngañaay yeneen yi nga xamante ni tudduma ko. Naka noonu am ñeneen ñoo xamante dañuy wax naan moom day sant boppam, day sant Yàlla ci xéewal gu mu ko defoon. Waa léegi santal, waa léegi ndax dafa sax ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man damay sant Yàlla, léegi sant leen ma Yàlla, ngeen di rey ba pare nag ngeen jàppal ko bés chaque année, bu ñëwaatee ngeen def ko ci même jour boobu noonu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko defoon? Defu ko. Naka noonu bokkaat na ci tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom, pourtant mook saxaaba yi ñoom ñoo tasaare lislaam ba ñun ñu jot ci, ba ñun ñu jot ci. Moo tax foofu dama fay tontuwaat ñi nga xamante dañuy wax naan bu ne woon ak sëriñ bi, bu du woon ak sëriñ bi, képp ku fi julli, des fois sax ñu wax ne dañ lay ruux wala kenn du fi julli, ñëpp ay jullit lañuy, ñëpp ay yéefar la ñuy doon ak yu demee noonu. Léegi moom kon la moo ko def jullit moom? Te pourtant ay waajuram ñoom ay jullit lañu woon, ndax ci jullit la juddoo. Kon ñooñu kan moo leen def jullit? Kan moo leen def jullit? Lan moo fi tasaare lislaam? Lislaam wàccul woon fii. Lan moo ko def jullit moom? Gis nga, Yàlla bu naree, Yàlla subxanahu wa taala bu fekkee ne dafa nar ay nit nekk jullit gindeeku, Yàlla mën na ko jaarale ci sabab de, waaye Yàlla mën na ko bañ a jaarale sax ci sabab, ndax Yàlla subxanahu wa taala moom lépp lu mu am, lépp lu mu namm day nekk, fa'aalun lima yurid. Kon wax yooyu noonu nañ ko teg ci suuf. Li am solo moom mooy que ne nit ki li ngay def na nga xool ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, ndax Yàlla jàngale na ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, ndax defu ko. Te boole ceeg bokkaale Yàlla bi nga xamante moom moo ci tasaaroo lool, nga xamante nit ñi dañuy dem ci bàmmeel yi di fa ñaan ñi nga xamante ni ñoo tëdd foofu, mu nekk shirk, bokkaale bu mag. Su fekkee ne nag dangaa dem foofu noonu di fa ñaan sa soxla, loolu bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. Yàlla dafa wax ne wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani. Yàlla dong la ñu war a woo ci buñ koy ñaan. Bokkaat na ci tam yeneen yi nga xamante dañ koy def, mooy ay fer yoo xamante ne dañ ko defaree exemple Chine wala ci yeneen dëkk wala fii sax ñu samp ko fa, ngi ñëw naan dañ koy raay di ci barkeelu. Am ñoo xamante ne sax ci garab la ñuy dem di ñaan seen soxla ak yeneen i mbir yi nga xamante ni moom moo fay am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale bu ko de, nekkul sunna, bidaa la. Te bidaa, Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa réer la, cànkute la. Yàlla nañu Yàlla musal cànkute, te nee na cànkute safara lay jëmee borom. Yonent bi sallallahu Yàlla mu ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Na moytandikuloo ñi nga xamante dañuy wuuteeg sama ndigal, fitna bu rëy dal leen fii ci kaw suuf, wala mbugal mu rëy di leen xaar keroog yowmal qiyama. Nañu teg suñu tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Jibril wàcce na ci moom alquran, Yàlla yónni ko, naka noonu mu gañe Badar ak yeneen ngañaay yi nga xamante ne am na ko yëpp, fatxu Makka, yooyu yëpp taxul mu ne day woote jour bii ne nañ ko màggal. Abadan, amul benn saxaaba bu ko def. Màggalu benn saxaaba kan moo ko mës a gis? Amul. Te pourtant ñoom ñoo xare xeex ba lislaam tasaaroo fii suñu réew mi. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.